Waaw, sama mbokk internet Iba Kane TV yi, tey dama leen andil le président de l'écurie Lansar, ñu koy wax Cheikh Niang. Moom laa leen andil tey comme invité si vacances yi nga xam ne dañ nekk balaa làmb ji di ubbi. Cheikh Niang, nuyu nañ le président.
Iba, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu mbokki internet yi suivre Iba Kane TV à travers plateforme bi nga xamante ni yor nga ko. Mu bokk ci liy dundal làmb ak di ko avancer.
Waaw, depuis kañ yaa nekk président écurie Lansar?
Defe naa nag ba ñu créé école de lutte Lansar ba léegi, man maay président bi en 2011 ba léegi.
2011.
Ba léegi man maa nekk président bi.
Depuis 11 ans yaa nekk président bi.
Voilà, waaw.
Affaire bi écurie la wala école la?
École de lutte la, école la.
Ah, école Lansar la.
Waay, école de Lansar.
Ah, nit ñi di wax écurie Lansar ba léegi.
Waay, mais école la, école la. Ñu ngi ko créé moment yi nga xamante ne nii làmb bëri woon na jafe-jafe. Individuel yi booba bëri woon fi. Certaines personnes yoo xam ne dañu nekkoon ci làmb. Dem ba benn moment peut-être ñu jàpp ne gisuñ ci seen bopp ci làmb. Ñu bëgg a nekk ay manager, ñi bëgg a nekk ay arbitre. Ci moment boobu nag président Sarr recevoir leen. Ne leen yéen ñi nga xam ne da ngeen a jaar ci làmb ba bàyyi làmb, li gën ci yéen mooy ngeen dem créer ji ay école. Ndax école bu ko defee li ngeen xamoon mu bañ a réer, ngeen dem jàngal ko xale yi.
Jàngal ko.
Donc ñun tamit ñu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo njëkk amoon initiative.
Yan ñooy membre fondateur écurie école de lutte Lansar, yan membre la?
Bu fekkente ne neen membre yi la. Man la Cheikh Ahmed Tidiane Niang. Max Mbargane. Idi Gueye. Christian Sambou. Ak Matar Sarr.
Ak Matar Sarr.
Voilà.
Ñun ñooy membre fondateur.
Ñun ñooy membre fondateur yi. Ëpp na loolu presque 12 personnes lañ woon. Mais presque ñun cinq yooyu daal, ñun ñoo toogoon daal waxtaan ci. Ci xam-xam gannaaw ba Yàlla wiyee tamit ci initiative fu Max. Ñu mujj ko créé.
Ah, d'accord. 2011 nga ba léegi nga yor ko, yan hauts et des bas nga si rencontré?
Non, man nag daanaka gisuma ci lenn loo xamante ni luy xaw a nuru ay baa la. Toujours maa ngi ciy gis ay yoo xamante ni ay avancement la. Di ci gis cofeel yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy gën di am ci ñun. Parce que bi ñuy créé école de lutte bi, école de lutte yombul woon. Biñ koy def bëri na ñu ne woon ne ñii duñu dem. Xale yi def nañ lii, def nañ laa, mais fekk booba ñun ñu am suñu gëm-gëmu bopp. Dëkk ci environnement boo xamante ne nii milieu wu làmb la. Muy diggante Caaroy ak Pikine. Presque booba ñoom ñoo fi nekkoon. Ci làmb ci ñoo xamante ni ñu xam la.
Dëgg la.
Yàlla def ñun ñu dikk créé. Bi ñu créé, Yàlla yóbbu suñu école de lutte turam foo xamante ne nii sax ñi taxoon ñu roy ko ci ñoom sax, fi ñu àgg ñun Yàlla eggalewu leen fa woon.
Quels sont, yan ñooy les premiers lutteurs de l'écurie Lansar?
Premier lutteur de l'écurie Lansar boobu, xam nga ñu ci bëri ñu ngi nekkoon écurie Thiaroye. Biñ leen woowee nag pour ñu ñëw, am na ci ñoo xamante ni gëmuñu woon ne dinañ dem. Mais ñi ci njëkkoon a ñëw, Tidiane Faye la woon. Sentel. En Nékorel. Donc ñooñu daal ñooy ñi nga xamante ne nii ñoo ci jëkkoon. Amoon na ay boy yoo xamante ne nii kuñ ci daan wax, am na beneen boy bu ñu daan wax Amath, ci la bokkoon.
Amath menn.
Amath, voilà.
Amath bu Lansar.
Bu Lansar moom ci la ci ñi njëkkoon ñëw aussi ci la bokkoon. Desoon na yeneen booy, damay xaw a di fàtte seeni tur. Mais daal ñooñu daal ñoo ci njëkkoon ñëw.
Ah, ñoo ci njëkkoon.
Waay.
Seen première année métti woon na?
Metti woon na trop parce que dañoo ñëwoon ci milieu boo xamante ni kenn xamuñu ci woon. Parce que booba boo xoolee ci milieu làmb yépp, ñun ñu ñëwoon ci làmb mel ni Max Mbargane lañ ci xamoon. Donc nag ñu ànd ak moom ak suñu entraîneur ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, père Alioune Diop. Booba fekk na moom tamit ku xam làmb la, mais milieu làmb aussi xamu ko woon. Ndax moom dafa doon ñëw di ñu fréquenter, mais comme ku yàggoon ci làmb la, bëree Linguère aussi ba tekki ngembam, bi ñu créé école de lutte bi ñu nommé ko entraîneur, mu ànd ci ak Max. Booba daal ñooñu rek lañ xam. Ñun ñëpp buñ masaan ñëw ci buntu dañuy wax ne du ngeen dugg parce que xamuñu woon aussi ci làmb.
Dëgg la.
Waaye.
Ngeen def seen début, ngeen defoon ay résultats yu doy waar.
Ñu defoon début, def ay résultats yu doy waar, résultats yu doy waar yi parce que dañoo ñëw ñu jàppee ñu ngaaka ci milieu làmb. Or que ñun booba fekk na ñun xam nañ ci làmb lu bëri. Parce que man bu ma juddoo Njàmbur, yaroo fa, daan topp Mor Fadam ci làmb ba jógee fa ñëw Max di créer mbapat, ñu ànd ak moom ci mbapat aussi ba mu bàyyi làmb. Ñu bari mun nañ ñu ñàkk a xam, mais li ñuy ñàkk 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 a xam, xamoon nañ ne ñun amoon nañ xam-xamu làmb. Père Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, toujours dama ko daan wax saa yu ñu mosaan tasee ci làmb, lutteur yi ku ciy bëre day dikk ba ci man ne ma: "Cheikh, yow loo gis?" Ma ne ko: "Père Balla, yow mi nga xam ne da ngaa bëree ba bàyyi làmb, yore école de lutte, man laa la war a wax ci man a wax ci làmb." Mu ne ma: "Yéen ñi créé école de lutte Lansar, année bu jot ngeen nekk première, xale bu ñu fi indi seeni xale daan ko, yow mi am nga xam-xam ci làmb. Yow wax ma rek loo xamante ni aussi tey jii noonu laa war a def wala nangam nangam." Ba ci comme Mbaye Balla Gaye yu mujj yi, benn moment bi mu bëree ak Tapha Tine daan ko, war a ñëw deuxième combat, fekk dama ne ko am na lu may gis ci Balla Gaye loo xamante ne nii Il faut ngeen jéem ko wàññi. Muy poids bi booba man commencé naa gis poids bi ci moom. Moo tax bi muy bëree beneen combat bi mu ñëw, mu ne ma kañ dem nga xoolal ma. Parce que li nga ma waxoon kat man liggéey naa ci. Mais xam nga làmb dafa xaw a fii bi ñu ñëw, maa ngi fekk Balla Gaye mi ngi toog ci benn siwo neen ci biir cummikaay bi. Ma ne ko sàcc naa xool de, mais daal forme bi moom la ma la ci waxoon daal, buy toujours buy gën di wàññeeku rek moom mooy li gën ci moom. Parce que moom Yàlla daf ko def mu nekk nitu yaram. Kon moom toujours yaramam daf koy war di dafa war di limiter yaramam, sinon bu ñëwee ci làmb rek day am problème.
Day am problème.
Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku ma gëmoon la ci làmb wax dëgg
Ndeysaan. Mën nga ñu wax tuuti Nees nan la duggee écurie Lansar?
Nees ni mu duggee école de lutte Lansar, moom tamit dafa ñëwoon di jàng fii ci école bi ñu koy wax Nasarala. Yàlla def moom tamit mu am bëgg-bëggu làmb. Nekk caaro yi di fa bëre. Ñoom Max ñoom gis ko mu ànd ak Baye Mandione ñoom commencé. Bi muy commencé nag, ñu ci bari jàppoon nañ ne cëfër cëfër ji nekk ci moom ak taay bi du mun a nekk mbër. Donc mu nekk caaro yi, nekk caaro yi ba benn moment bi ñu créé école de Lansar, moom sax bokkoon na ci ñi mujj a ñëw moo fëgal, parce que woowoon nañ leen pour ñu ñëw jamono yi ñu créé fii booba. Xëy na seen ñëw a jotutoon wala amuñu woon aussi gëm-gëm boobu. Donc nag bi mu ñëwee, ñu xool manquement yi nga xamante ne nii nekkoon na ci moom, muy audacieux bi mu nekkee, yàkkamti ci làmbam, di yàkkamti bëreem, di jeexal kombaam ci moment bu nekk. Yàlla def ñu di ko corriger, di ko corriger ba ni mu nekkee champion.
Nan ngeen recruter Siteu nag? Siteu nan ngeen ko recruter?
Siteu Siteu moom phénomène la, comme nu ko ñu bëri di waxee.
def ko phénomène.
Xam nga phénomène moom phénomène rek la tudd. Moom Nees moom moo ko indi. Bi mu ko indee ci école de lutte bi, mu ñëw ne day entraîner. Bi muy entraîner lu ma 2 semaines, ñu indil ma ko fi nga ma toogoon nii di ma xaar. Wal Qur'aanil azim ci lañ koy indee, mu fekk ma ma toog foofu ci gannaaw. Mu ne ma: "Man président, dama bëggoon nekk mbër. Nees moo ma indi ci école bi, boobu léegi maa ngi entraîner si, mais gisuma la fa." Ma ne ko: "Boo yow doo nekk mbër, yow mi nga xamante ne neen ëpp loo ma sutuloo ma." Mu ne ma: "Billaahi, bu ma amee jàppale, fu ñu dégg mbër dinañ ko fa dégg." Ma ne ko: "Waa baax na, dem." Yàlla def mu dem, ñu commencé ci moom ci noonu ba benn jour ma dem seetaani ko. Mais bi ma ñëwee seetaan ko, façon clé yi may gis muy def, mu leer ma ne kii bu gënee yeewu aussi ci lamb am doole, dees na ko dégg comme ni mu waxee woon noonu. Maag Max ñu seetaan ko, mais Max xam nga ku Yàlla may la ci lamb. Mu ne ma: "Xale yii ma gis, ku liggéey ak ñoom, fu ñu dégg école de lutte bi, fu ñu dégg école de lutte dinañu fa dégg." Ci noonu la ñu nekkee ak moom. Nekkee ak moom ci noonu ba Yàlla def mu bëree ñaari combat, moom Siteu am ci ndam. Troisième combat bu ma juumut ci la amee défaite. Muy combat ak naka la tuddati waay, booyu Géejawaay bi. Wane nañ combat bi sax semaine bii passe. Bi mu ci amee défaite, le lendemain mu ñëw seet si ma. Bi mu ñëwee seet si ma, ne ma: "Combat bi daal bëre naa ko, am naa ci défaite, mais ñëpp dañ ne ma ah damaa amul doole. Su ma continuer di entraîner salle boole ko ak contact yi daal, Yàlla dina def dinaa nekk champion." Wallaay, ma ne ko: "Seetal salle bu la gën a neex, ñu inscrire la ci." Mu am ñaari salle yu ma wax. Mu ne ma: "Mais beneen bi dafa bari ay mbër." Mu ne ko: "Comme bu beneen bi dafa bari mbër te yow nee nga da nga bëgg a làqatu, demal ci beneen." Mu dem ci beneen bi, ñëw ne ma: "Foofu daal defe naa 10 000 la ñu wax inscription, mensualité bi 5000 francs." Mu ñëw, ma jox ko mu inscrire. Donc ci noonu la ñu nekkee ak moom. Nekkee ak moom ba Yàlla def ko.
Kon yow départ bi mosoo gëmoo woon ne dina nekk mbër?
Non, mosuñ ko woon gëm tamit, wax dëgg Yàlla, mosuñu woon gëm ni Siteu dana nekk mbër. Mais boo xoolee, boo demee di ko seetaan ci entraînement yi, di xool drapeau yi muy indi, léeg-léeg xale yi sàcc dem seetaani ko ci mbappat yi muy dem. Buñ dikkee na ma: "Sawaay, gis nga kii ngeen di wax nii, yàgg-yàgg dina nekk, parce que façon jël bu nekk dina ko daane."
Mbooloo bi ko topp nag, daf ko si départ bi la wala nan la demee, mbooloo mi koy topp noonu?
Mbooloo bi ko topp, dañ koo toppee jàmm gën bi mu nekkoon. Ñuy ànd ak moom, ñu dem di bëre ci mbappat. Mbappat boobu muy bëree, Yàlla def mu mën trop li muy def. Xale yi di ko topp ba fu mu jëm aussi dañuy ñëw topp ko. Ba bi ñëwee aussi ci biir entraînement bi, soo xoolee ma benn jour ma di ci wax ak Max, mu ne ma: "Gis nga xale yi ak àddina bi, képp kuñ topp rek mën nga dara. Gis nga kii su mënutoon dara duñ ko topp." Ñu continuer di ko topp. Di ko topp ba tey jii ci toppaay bi nag, ñu ci bëri jaaxal na leen. Mais lim leen di jaaxal jaaxal aussi tamit jaaxal nañu ñun. Mais lim ñuy jaaxal tamit aussi, boo xoolee nit ki en tant que tel ak melokaanam, nga xam ni kii dees na ko topp. Ndax nit ku nga xamante ne ni boo àndee ak moom, boo amee problème du la woon ginnaaw. Amul daal kenn ku muy négliger ci benn affaire. Vraiment moo tax xale yi tamit am ci moom gëm-gëm. Boo demee bëree ci mbapat, soo daanee La ngay am ci mbappat ma, xale yi la topp yëpp nga ànd ak ñoom ñëw si tàngana bi, jëndale leen ko mburu ak mayonnaise, li nga jëndal ko ay téton ci xale bu xamul dara, bu yàggee ñu topp la. Vraiment daal nit ku généreux la, nit ku mën a partager la ak li mu yore ci ak li ko Yàlla jox. Moo tax daal xale yi topp ko ci.
Waaye écurie Lansar amoon Tidiane Faye, amoon Sentel, amoon Nes, amoon Fëgala, amoon Super Étoile ak ñoom nekkuréel mbalka. Loolu nan ngeen ko doon gérer? Ténor yooyu yëpp nekk si benn ki, nan ngeen ko doon gérer?
Session bu métti lañ amoon. Mais xam nga ñun boo xoolee ba ci suñu biir, suñu école de lutte dafa nekk famille. Ndax pratiquement ñun ñëpp benn environnement bi lañ bokk. Xale yi koo ci gis xam nga ndeyam wala nga xam baayam.
Dëgg la.
Wala moom mu xam la wala muy fréquenter aussi sa rak. Ba tax na ku ci yor sax benn melokaan bi boo xamante ni peut-être neexuñu, suñuy wax rek affaire bi day jeex.
Day jeex.
Boo xoolee gis nga ni nga ko waxee, xale yi dañu mës a bokk lu nga xamante ne nii kenn mësul koy séddoo. Dañoo demoon man ba bi ma nekkee président, Yàlla def mbooleem li nga xamante ni dafa nekkoon ay fans club, ma boole leen mbër bu nekk, ma jël sa président fans club, ñu tuddee leen fayital mbër. Ñoom seen fans club boobu noonu lañ ko mujjoon tuddee. Nga xam ne xale yi ku ci am bés, ñi bokkoon ci fans club bu Siteu dañuy ñëw jàppale la, ñi bokkoon ci Tidiane aussi dañuy ñëw jàppale la. Te ñoom ci seen biir boo leen xoolee, kenn ku ne dafa am lu kii man kee tële lee. Ñuy jàppalante aussi ci seen biir. Bu dee song la, dañ naan Tidiane ci man. Bu dee combat bu rapide la, ñu ne Feugeula moo ci man. Bu nekkee xar la wala wër ndombo wala bëre bu gaaw, Siteu mooy bi ci man. Bu nekkente ne nii xeex la bu wér te wóor, ñu ne Sentel aussi moom moo ci man. Bu dee xeex boo xam ne bi aussi day dur te métti, ñu ne Super Étoile. Donc ci loolu lañ leen di téye kenn ku si nekk. Suñ daan dem ba am yenn combat yi, adversaire bañ am, dañ naan ñii ak ñii ñoo ko ñoom li ñoom lañ àndal ci contact bi. Parce que këlee lii la mën a, këlee la lee la mën a. Donc loolu nga wax nag lu xawoon jafe la ci gérer leen. Mais Yàlla suturaal nañu ba ñu téye leen ñoom ñëpp.
Mais président, amoon na ay jamono mu am yëngu-yëngu à Lansar si diggante Nes ak Feugeula.
Waaw, mais xam nga yëngu-yëngu Waaw, mais mosu ko yëngal sax.
Yëngaloon na Lansar de. Ah déedéet, président, amoon na yëngaloon na Lansar.
Non, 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 yëngal bi du yëngalu dara. Parce que ñoom ñaar, ak lépp lu munti am, ñoom ñaar ay gaañ lañ. Mën nañu réeroo ci bitti. Mais buñ ñëwee, buñ toogee ci kilifa yi rek mu réglé.
Mu réglé.
Yi ngay wax ni yëpp gis naa ko. Barki démb rek maa ngi ci wax suma benn xarit. Ma ni ñoom ñaar seeni diggante tollu woon na foo xamante ne nii suñu Yàlla defulu toon mature bu mat, lu bari mën na ci yàqu.
Dëgg la.
Mais Yàlla def na ñu toog ci suñu biirum néeg. Xëy na média yu mel ne yow nga xam ne yéenay dund làmb. Certes yéen a ci jot leneen li ci des yëpp ñu toog lijjanti ko aussi ci biiram néeg ba lépp nekkaat ci.
Gérer ko ci biir. Mais mënoon na yàq Lansar.
Mënoon na yàq lu bëri. Mënoon na yàq Mënoon na yàq lu bëri.
Ñaar ñooñu seen rivalité.
Mënoon na yàq lu bëri. Mais nag gérer nañ ko.
Gérer ngeen ko difficilement.
Non, gérer nañ ko ci jafewul. Non, difficile. Iba, gérer bi jafewul, jafewul.
Ah, moo tax Nees dem yoonam, dem États-Unis toog fa.
Non, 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 Nees dafay bëre ba benn moment lamb am jafe-jafe. Bi lamb amee jafe-jafe, ñu xam ne comme dafa yore famille te ñoom ci ñoom lañ yaakaar, mu ne dafay dem États-Unis di fa entraîner, di fa xoolaale leneen lu mu ni def. Su làmb décanté ba mu leer ko ni moom mun na dellu si waat ci làmb di fi continuer di jëlaat cëram, mu ñëwaat toog. Bu ko gisul, mu continuer toog États-Unis. Mais du problème moom moo tax
Moo tax waaw. Mais instant bi Lansar dafa mel dafa am ay clan de.
Clan?
Waaw.
Gisaguma ko dem.
Clan ñoom Tidiane Faye ak clan ñoom Siteu.
Non, amul clan.
Amul clan.
Jamais.
Siteu ak ñoom Mama Lamine ñooy demandoo, ñu Tidiane Faye ak ñeneen ñooy dem, amul ay clan.
Non, xanaa yow gis loo kon bii Tidiane di def open press bu mujj. Mais ñooñu ñëpp kenn desul. Ñooñu ñëpp kenn desul.
Kon amul clan.
Non, amul clan. Amul benn clan. C'est-à-dire dafa am ñu nga xamante ni mooy comme li ma la waxoon. Su ñuy préparer combat, day am ñoo xamante ne ni da nga leen di soxla pour say contact ak loolu. Su fekkente ne ni yéen tamit këlee am na beneen combat, dafa am ñu muy soxla. Mais à part loolu, y a rien.
Mais Lansar gënoon na, mayonnaise bi gënoon na fee ratax de.
Waa, mayonnaise bi peut-être mun noon na gën a ratax. Ndax li taxoon muy doon gën a ratax mooy comme li nga wax, xam nga làmb, lépp lu muy gën di yàgg, ngay gën di am ay champion. Kenn ku ci nekk dafay am gis-gis boo xam ne bi du bokk aussi ak morom bi. Ba tax na moo tax des fois bu ñu demee ba am yenn combat yu mag yi, xam nga des fois dafay laaj nga làqatu tamit. Xam nga di préparer ponkalum combat, di entraîner fu nga xamante ne nii ñëpp dañ lay gis. Donc du yomb.
Jalousie daa commencé feeñ.
Naka?
Si écurie bi ay jalousie.
Non, y en a pas.
Y en a pas.
Y a rien. Amul jalousie. Yow tamit Iba, looy wax ni Foo dégg jalousie wala nga gis ko.
Ah, Siteu mooy kii, mooy le chef léegi.
Mooy
Est-ce que jëlul place wu ñoom Tidiane Faye yu fi ñoom Tidiane Faye waroon àgg, Siteu jël ko? Est-ce que amul jalousie bu mun a feeñ?
Non, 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 mënul feeñal benn jalousie. Parce que Siteu ci boppam xam na li ko Yàlla may. Yeneen adversaires yi mu am ci école de lutte bi, xam nañ ne Yàlla may Siteu, nangul nañ ko.
Est-ce que mu ngi koy delloo écurie bi?
Kan ci?
Siteu.
Bien sûr, mi ngi koy delloo bu baax a baax a baax. Siteu amul ñu gën écurie bi, amul ñoo xamante ne nii ñoom lay jiital gannaaw Yàlla, gannaaw écurie bi. Amul, amul, amul lenn lu nga xamante ne ñun aussi.
Mais ñëwatul entraînement de, Siteu.
Non, actuellement ñi ngi ci loo wax léegi si yow tamit.
Waaw, non, yéen a ngi si vacances, mais Avant vacances, est-ce que mu ngi doon ñëw entraînement?
Ñu ngi ci vacances. Avant vacances.
Waaw.
Xam nga nekkul woon aussi ci combat. Bi mu ñàkkee nekk.
Mais Siteu daawul woon nekk si combat di ñëw entraînement.
Non, xam nga aussi mbër. Am na foo xamante ni Iba boo fa tolloo, dafay am lu nga xamante ne nii léeg-léeg nga làqatu. Teewul combat bi nga xamante ne ni moom la mujj a def.
Moom Papa Sow.
Papa Sow.
Le 5 décembre.
Bii passé. Préparation yi mu ci waroon a def yëpp. Gannaaw bu mu jógee États-Unis, dem def ay réglages mystique am ba ñëw. Li ci des yëpp ñun la ak moom ci écurie bi. À partir de 16 heures ba 20 heures, 21 heures mu dem ñibbi. Ba nit ñi dem di bëri.
Ak mbër yëpp.
Ak mbër yëpp. Yëpp, kenn desul. Amul boobu jëluñu ko sax. Moom làq ko quelque part. Parce que booba fekk na ñi ngi woon ci préparation ñoom Abou Niasse. Ñi ngi woon ci préparation ñoom Tidiane. Nekkoon ci préparation aussi defe naa ñoom Nekkorel. Donc ci préparation yooyu yëpp lañ boole. Parce que booba fekk nañu am lu mat cinq ou six combats yoo xamante ne nii. Yëpp combats yu ñu ñor la. Ñu boole leen ñoom ñëpp en bloc ñu entraîné.
Siteu phénomène la, yéen a ko ñëpp a ko tuddee, xamee ko, mais est-ce qu'il n'est pas en perte de vitesse?
En perte de vitesse?
Waaw.
De quoi?
Si non victoire pour léegi depuis 2018, xaw ma depuis quand victoire am ba léegi Siteu mënatul gagner.
Ci Siteu ci lan la jóge fu mu ne nii?
Si défaite contre Gouye Gui.
Ci contre Gouye Gui. Défaite la ci jóge.
Waaw.
Mais bi mu jógee ci wéree défaite contre Gouye Gui ak léegi, est-ce que amaat na fi combat?
Amaatul, moom Papa Sow waroon
Moom Papa Sow moo fi des ci combat. Donc nañ ñaan Yàlla mu am ci victoire. Defe naa ni Siteu bi mu nekkee si école de lutte ba léegi, moom ci boppam muy entraîné. Yaakaar naa ni képp ku nga xam ne dafa nekk ci perte de vitesse, journée bi nekkoon le 5 décembre moom Papa Sow. Xool ni ko nit ñi toppee. Xool fa mu yóbbu lamb. Xool ni mu tëjee arène nationale, nga xam ne nee nañ am na ñeneen ñu ko tëj. Mais defe naa ni moom rek moom moo ko tëj te indi fa 90 % yi.
Non, dëgg
Defe naa mbër bu nekk ci perte de vitesse du nekk ci loolu.
Sur le plan sportif laa wax.
Sur le plan sportif.
Waaw.
Non. Sur le plan sportif, xam nga dafa perte de vitesse bi da nga ko waroon jàngate ci benn côté. Mu tegale ay défaite.
Waaw, mais moom dafa mel ni dollar day daan tey suba ñu daan ko daan, loolu moo ma si jaaxal.
Non, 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 Siteu mos a nekk dollar yow tamit.
Ah, lu tax du dollar?
Siteu naka jekk euro la mos a nekk.
Ah, Siteu mu ngi nekk dollar de.
1 dollar égal 655.
Waaw.
Am na benn euro bu ma fi tiim nii léegi sax. Ba léegi si ci euro bi. Mais Siteu mosul nekk dollar yow tamit. Xam nga nekk ci dollar moom mooy jël ay défaite tegale. Tegale ñaari défaite. Soo bëree 100 000 francs, boo léegi nga bëree 25 000. Waaye ku nga xamante ne ni chaque jour say gars yi ngi gën di yokku. Say kase di gën di yokku. Ngay tegale say victoire, fexe ba bokk ci lutteurs yi nga xamante ne ni duñ fi lim trois, quatre, cinq te bokkoo ci. Mais kooku mënatul nekk dollar nag, Iba.
Mais contre Papa Sow moom c'est un danger. Le mois de novembre moom yéenay ubbi saison bi. Ak Siteu. Siteu combat boobu gagné rek, est-ce que xam nga ne gagné rek ko war?
Non, duñ yenu ne gagné rek moom moo ñu war, mais li ñu bëgg te di ci liggéey te di ko ñaan suñ borom moom mooy gagné. Parce que moom rek la ñuy liggéey. Te it gisuñu leneen lu dul loolu. Buñ ne gisuñu leneen lu dul loolu nag, forcé wuñu Yàlla wala ñuy forcé keneen wala ñuy forcé aussi ndam. Mais dañ koy ñaan suñu borom. Te di liggéey lu ñu ko jox. Mais combat boobu moom, copain, gisuñ ci lu dul ñaan Yàlla rek mu defal ñu ci ndam.
Papa Sow mën na leen téye?
Papa Sow gaw ma ni mën nañu téye, ndax Papa Sow moom mbër la.
Lu tax gëmoo ko?
Ah non, yow tamit soo xoolee li ñuy liggéey, xool aussi fi ñu toll. Papa mbër mu ñu respecté la, mbër mu ñu bàyyi xel la. Xam lu bëri, xam fu mu jaar aussi ci làmb. Mais bu fekkee da ngaa yor li nga yore, di jëm ci sa diggante ak Papa Sow, di am lu bëri loo ciy xalaat, loo ciy jox Papa Sow, ñun di ñu ko xañ rek, vraiment ñun li ñu war a doon matatuñ ko. Te li ñu doon dañ ko bugg a mat ba le 6 incha Allahu taala, Yàlla may ñu.
Siteu débuté na entraînement yi comme forme kii.
Yàgg na.
Préparation.
Yàgg na ba mu commencé entraîner. Parce que benn moment li ko fi téye woon, way juróom bu jóge bu demoon Makka. Mu toogoon di ko xaar. Te moment bi maire bi dem Makka yi, mi ngi continué woon ci entraînement yi. Bi ñu ñëwee, bi ngan bi jeexee ba léegi, mi ngi ci ruqam. Mi ngi entraîné. Leneen li ci des ñun dinañ ko régler ci suñu kanam.
Waaw, jërëjëf.
Mais combat bu leen ñor la daal.
Bu ñu ñor la, comme ni ñu yeneen combat yëpp ñore. Mais combat bi dafa bokk ci combat yi ñu gën a ñor.
Lu tax?
Parce que mbër bu fekkente ne nii da nga yore benn mbër, mu bokk ci mbër yiy grand rendez-vous. Di mbër moo xamante ne ni mbëru événementiel la. Kooku boo ñëwee ci bisam, bisam da laa war a ñor. Bien vrai que nag ba ci mbëru quatrième ou cinquième combat bu école bi yor, dinañu ñor comme ni ñu bii ñore. Mais mbëru événementiel, wax dëgg Yàlla.
Kon rendez-vous boo xam ne warul la warul raté.
Donc du rendez-vous bu ñu war a raté. Comme du rendez-vous bu ñu war a raté nag, lépp luñ ci war a liggéey pour liñ ci bëgg Yàlla defal ñu rek, dañ cee war a entamer dès maintenant liggéey ci, dañ ñaan Yàlla amal ci.
D'accord. Da ngay postuler président CNG octobre.
Président wu CNG du nekk lu ñuy postulé wu.
Waaw, mais non, postulé woo, mais dafa nekk sa xel.
Non, musul nekk sama xel, parce que defe naa ni poste CNG, ministre des sports Moom moo koy joxe.
moo koy joxe. Mooy tànn Iba Kane wala.
Mooy tànn Iba Kane wala Cheikh Niang wala Khalifa Niang wala ku ko neex.
Cheikh Wala Massamba wala Mademba.
Wala Massamba aussi wala Mademba.
Mais Mademba boobu bëggul nekk président CNG?
Non, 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 Mademba bii nekk Cheikh Niang. Non, bëggul nekk président wu CNG. Non, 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 non.
Lu tax?
CNG moom, nañ bàyyi ministre bi tànn rek. Nañ ko bàyyi mu tànn.
Bu la ministre tànnoon, da ngay rejeté?
Non, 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 dama xam ni ministre du ma tànn. Du ma tànn.
Da nga motul, moo mënul nekk président CNG wala la?
Man na maa yor sax ministère des sports.
Ah, mais pourquoi mënoo nekk postuler nekk président?
Non, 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 déggoo li ma la wax, bu doon lu ñuy postuler la, à la rigueur, mais nekkul lu ñuy postuler.
Mais lu ñuy mébét laa wax.
Lu ñuy mébét. Ci suñu kanam la nekk. Ministre moom mooy choisir. Lépp lu ma choisir rek, yaakaar nañ ne ñun dinañ ci ànd ak moom, ndax ñun luy doxal làmb.
Mais boo gisee ma posé la question bi, loolu dafay revenir depuis temps yëpp, moo tax mu posé la ko. Ne dafa da nga mébét pour nekk président CNG parce que mandat Bira Sène fin octobre lay jeex. Loolu am na wala amul?
Mandat Bira Sène fin octobre lay jeex. Donc bu jeexee fin octobre, ñi ngi bàyyi ministre bi ci boppam, moom mu choisir.
Bu la choisir?
Non, su ma choisir, bu soobee Yàlla, incha Allah ma jël.
Bu la choisir nga nekk président CNG?
Bu ma choisir baax na.
Ah, kon mun nga ko seeti ne da nga bëgg.
Non, non,
wax ko say li nga bëgg nekk.
Non, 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 man moom pour le moment, nekk président wu CNG nekkul samay ambition.
Mais tu le veux?
Non, président wu CNG, non, non.
Tu ne veux pas être président, te bu la choisir nga jël.
Non, xam nga bëgg-bëgg ak ñu jox la, xam nga des fois bu ñu lay jox dañuy xool ci yow lu bëri tax ñu choisir. Yow nag booy choisir da ngay choisir ndax yaakaar ne lii mun nga ko doxalee nii. Mais man moom munuma choisir ne daal bëgg naa nekk président.
Pourtant yow sa équipe yéen a ngi si de bu baax a baax.
Naka?
Yow sa équipe yéen a ngi si bu baax a baax.
Ñu ngi ci naka pour nekk Non, sama équipe muy lan, ARELS?
président CNG? Déet, waxuma ARELS.
Muy ñan?
Sa équipe yow ñi nga nekkal.
Ñi ma nekkal, ah, bëgg nañ man ma nekk président wu CNG.
Waaw, te yéen a ngi si bu baax.
Ah non, non, ñu nekkuñ ci.
Ah, wala ngaa ragal Bira Sène?
Yaa non, Bira suma grand la, suma xarit la.
Waaw, xam naa ne sa grand la, mais.
Mais ragaluma ko parce que yàgg nañ ci milieu bi. Maa ngi koy nuyu bu baax sax vraiment.
Dëgg la, mais daal Matar bu la nee yow la rek nga jël.
Non, Matar kum ne jëlal, nga jël. Ne xam naa ni moom bëgg na lu jëmee làmb kanam. Ba képp kum choisir ne yow mi laa bëgg nga doxal làmb rek, bu boobaa di nga jël.
Yow CNG nga nekk de, ci biir CNG?
Waaw, maa ngi ci comité de, nuñ koy waxee?
Organisation.
Non, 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 non.
Comité.
Comité directeur xaw ma comité élargi.
Nga nekk.
Foofu laa nekk.
Ah, lu tax fédération déggatuñ ko ngeen wax ko waaye yéen waa CNG, te dañ leen ko joxoon mu nekk seen chevet, kii de chevet loo xam da ngeen ko waroon doxal, jëlee CNG yóbbu ko fédération, da ngeen mënatul wala?
Non, du ñàkk a man. Xam nga CNG ci boppam, pour ñu jëlee ko CNG yóbbu ko fédération, dafa bari yum laaj. Te yim laaj, man jàpp naa ne am na ci yu taxawagul. Toujours sax maa ngi koy wax. Pour lan école yi ak écurie yi. Parce que ci cahier de charge bi, 2 ans yi passé, pour ñu liggéey, amoon nañ ci projet wu liggéey ci pour ñu dem fédération. Projet boobu nag ba léegi ñu ngi ci. Yaakaar naa ni li ñuy jébbal ministre, loolu ci la bokk aussi ak fi ñu ci toll. Su fekkee le ministre Xool na ñun document yi nga xamante ne ni CNG jébbal na ko. Mu jàpp ne ñun war nañ dem fédération. Su boobaa dina jëmmal pour ñu dem fédération.
Dëgg la.
Mais man yaakaaruma ni saison ren bii, bon, dinañ ci mën a dem fédération.
Ah, d'accord.
Ouais.
Te pour ñu reconduire Bira Sène?
En fait, xam nga loolu bu ma ko waxee te dewuma ci xelu ministre bi, dafay xaw a doy waar.
Dëgg la.
Parce que ministre dafa am ku mu doon liggéeyoo, il s'appelle Bira Sène. Lam ko doon liggéeyal nag, pare na ci ba jébbal na ko document yi. Donc ministre am na, moo am droit, moo war a choisir. Comme moo war a choisir la ko Bira di jox, su fekkee doy na ko, yaakaar naa dina ko reconduire. Su fekkee doyu ko aussi tamit mun na am.
2 ans yi yow Bira def, loo si jàngat, bilan bu lan la?
Bilan wu Bira ci 2 ans yi, bilan la bu nga xamante ne nii yéen am na ci, mun nañ wax ne am na ci lu bëri lu mu réussir. Mais am na ci aussi tamit ay manquements yoo xam ne yi aussi des na ci. Ndax 2 ans tamit aussi dafa xaw a gàtt. Mais jàpp naa ni daal ni mu liggéeyee ci biir 2 ans yi, su fekkee danañ ko reconduire, dana ci bari loo xamante ne ni changé na ko. Dina amaat beneen taxawaay boo xam ne bii dina ko gën a mën a taxawaat pour làmb gën a mën a eggaat ci benn niveau bi.
Mais bu ñu ko reconduire, sa rêve day écroulé wu de, parce que da nga ko bëgg.
Kan dafa bëgg?
Président CNG.
Ndax Bira da koy bëgg?
Ma ne bu ñu reconduire Bira Sène, yow sa rêve dina écroulé wu parce que da ngaa bëgg fauteuil président CNG.
Non, kii ni ñu koy waxee ci.
Iba.
Iba, man CNG moom. Nee naa la, président su CNG, nañ ko bàyyi ci loxo ministre des sports. Moom mooy choisir. Ñun nag ay nit lañ yu nga xamante ne nii ay acteuru làmb lañ. Yàgg ci nag aussi tamit, yàgg ci sonn. Xam nañ ci tamit aussi li ciy baax, xam nañ ci aussi tamit li ciy bon. Mais choix bi moom, bàyyee nañ ko ministre des sports. Léegi ku mu choisir ci sénégalais yi rek, jàpp naa.
Mais est-ce que loolu warul dañ? Ministre di ñu choisir kan moo ñuy jiital nekk président CNG, est-ce que du c'est pas le moment acteur de la lutte yi ne Cheikh Niang moo ñu doy, Iba Kane moo ñu doy, moo ñu war a jiital? Est-ce que ministre bi war nañu choisir ak ñun ni ñu toll ci làmb? Est-ce que loolu warul dañ?
Non, loolu non seulement war na dañ, parce que làmb toll na fu nga xamante ne nii boo gisee xañ na moom ñuy jàpp ne moom day choisir, avant muy choisir peut-être dana consulter ñu bëri, ba ñi wër làmb xamal ko ne ko Iba Kane bi moom moo ñu doy. Mais tamit Iba Kane boobu moo ñu doy boobu, dafa nekkoon, dafa waroon nekk lu nga xamante ne nii toujours. Mooy li nga wax, làmb toll na foo xamante ne nii làmb ci boppam moo war di tànnal boppam ay njiitam.
Ay njiital.
Parce que su fekkente ne nii toog naa rek ñu ne ma kaay jiite école de lutte Lansar, te la tax ñu jiital ma ca xamuñu exactement daal fan laa war a, lan ci ban melokaan laa war a mel pour ma jiital ko, pour ma doxal ko aussi day xaw a yomb.
Day xaw a yomb.
Mais daal jàpp naa ne ministre moom comme toujours buy jiital, mi ngi seet, consulter presque acteur u làmb yëpp ne leen diw mii moo ma doy. Diw googu ko doy, suñ demee ba saison bi jeex, nañ xool ba xam doy googu mu ko doyoon, mu dégluwaat ñi nga xamante ne ni yéen aussi ñoom la laajoon ba xam kii mu fi bàyyi woon, li taxoon mu bàyyi ko fi mi ngi koy doxal wala déet. Su ko doxalul, bu laajee changement aussi mu changé ko. Mais tamit comme toog ci bureau rek nga nommé naa Iba Kane, boo liggéey nga ne nommé naa diw wala yooyu tamit, sans nga laaj ñi nga xamante ne ni yéen aussi ñoom ngay liggéeyal tamit, jàpp naa ne war nañ ko.
Xaalis dagg-dagg mbër yi fan lay dem?
Xaalisu dagg-dagg mbër yi ci làmb lay dellu.
Day dellu.
Waaw.
Si naka?
Ni muy delloo ci làmb. Xam nga boo xoolee lu toll ne drapeau chef de l'État, ñu ne dañ koy organiser te CNG de lutte yorut lu mu ko organiser, ca la muy dagg mbër yi ca lay jóge. Nga xool équipe nationale yi nga xamante ne ni dañuy dem tournoi CEDEAO, feneen ak feneen ak feneen, ñëpp ci li ñuy dagg mbër yi ci lañ leen di yóbbu. Foofu nag maa ngi ci doon interpellé vraiment représentant wu ministre des sports bi ñëwoon ci assemblée générale buy CNG mujj def. Xamal ko ne ko su fekkoonte ne ni yéen équipe nationale yi nga xamante ne ni yéen ñoo nekk autour de la lutte, ñoom ñu di leen jël en charge, ñu génnee ko aussi ci CNG. Ndax CNG bu bëggee dépenser ci drapeau chef de l'État, bien vrai que dana am ay subvention ak les équipes nationales, seeni transport la leen di yóbbu, seeni billets et tout ça, métti na. Te loolu ci boppam day pousser CNG pour muy continuer di dagg mbëri, parce que bu dëggut moom, bu dëggul du am budget de fonctionnement. Te xam nga ne loolu aussi tamit neexul, parce que nit ki bu fekkente ni dafa war a dem nga jiital ko ci benn affaire, ne ko yaay doxal Équipe nationale yi, yaay organiser drapeau chef de l'état te yorul lenn loo xamante ni lu nekk ci keesam la. Fan la ko mën a jële? Ci daggu mbër yi.
D'accord.
Mbër yi nag aussi tamit li ñëpp yi wax.
Waaw, léegi benn ñaari question yoo xam dama koy boole. Lu tax dagg-dagg yi duñ ko delloo promoteur bi tëgg combat am? Beneen bi, mbër yi def recours, nga dugal 25 000, nga dugal recours, nga ñàkk, est-ce que du yoon ñu jël 25 000 bi delloo ko mbër mi?
Xam nga loolu ñun bind nañ ci ay yooni yoon. Parce que recours, su fekkente ne ni yéen mbër ma dafa ñëw doon victime. Victime ba mooy lan? Daan na ba noppi ñu ne ko daanu. Ba pare nga mu demaat di uti ay preuve. Preuve yooyu mu dem utiwaat ñëw boole ko ak 5000. Nga toog ba mu yàgg nga ne ko yaa gañe. Comme tooñoon nga ko ba noppi, sonnal ko. Mu dem di wuti ay preuve, déposé ci lettre, jël xaalisam def ci, jëlal xaalisam delloo ko. Parce que yow danga ko tooñoon. Comme da nga ko tooñoon, da nga ko war a delloo. Kooku moom am waruñ ko sax di ci calculer lu bari, bien vrai que nag 25 000 francs du dara.
Xaalis la de.
Mais du dara.
Ah, balaa yenn booy di ko am day jafe de.
Du dara. Donc les 25 000 francs.
Xaalis 25 000 dara la. Déedéet, déedéet, da ngay dañu d'accord, 25 000 dara la.
Waaw.
Xale bi balaa moo am 25 000 da koy wuti fu ne.
Xale bi mooy jël 25 000 wala école de lutte bi.
Parfois école de lutte bi.
Ek man de recours musul jóge ci sama benn mbër. Recours bu ma mës di déposé, maa ko dem déposé ji. Xaalisu école de lutte bi moo ko déposé.
Waaw. Waaw, léegi.
D'accord naa ne nag du dara. Mais ak lépp lu mun dem, nit daal mënoo koo tooñ ba noppi téyewaat xaalis.
Téyewaat xaalisam.
Delloo ko.
Léegi nag pro dagg-dagg, est-ce que duñ ko waruñu ko di delloo promoteur bi?
Promoteur bi. Waruñ koo delloo Dagg-dagg.
Lu tax?
Parce que li tax waruñ ko delloo, dagg-dagg dafa am ñaari façon yu am. Su fekkente ne nii surplus la, bu njëkk daa nañ ko delloo promoteur. En général promoteur yi jël ko di ko delloowaat mbër yi. Loola xëy na luñ séq la. Kanta dagg-dagg boo xamante ne ni yéen ñëpp da ngeen di gis ne làmb arbitre sur les 19 heures, combat ba jeex 22 heures. Xaalis boobu boo ko joxee promoteur ba lu ci yoonam? Victime bi mooy man mooy amateur bi. Amateur ba mooy victime bi. Ak ñi nga xamante ne yéen aussi tamit ña ngi ko doon génnee ci télé, victime yi daal bëri nañ. Kon côté boobu lañ ko, loolu warul jëm foofu. Yoonu promoteur nekkul ci Xaalis boobu.
Léegi double sanction yi nag. Double sanction yi ngeen teg yenn mbër yi, comme damay jël kaaw Alioune Seye Junior, dañ ko suspendre, téye xaalisam, ñàkkloo xaalisam, double sanction yooyu warul jeex wala?
Double sanction warul nekk su fekkente ne ni yéen aussi tamit nekkul loo xamante ne ni yéen bokkuñu, parce que des fois ñu ne double sanction te fekk na double sanction ba da ngaa ñëw ñu ne la 10 bouteilles nga am, nga ñëw indi 15 bouteilles, xëppaate gàllaaj wala nga sorti délibéré. Donc yooyu ñaari façon ci boppam mën na nekk ay double sanction, mais mbir ya nekkul benn aussi.
Nekkul benn.
Mais li nekk nekk benn, ñàkk a nekk benn yëpp, ak lépp daal lu munti am, dagg yi moom dañ koo war a limiter.
Ñu ko war a limiter.
Te am na ci bu nga xamante ne ni yéen CNG jëloon na ci ay mesures, te lam ci waxoon parce que appliqué wu.
Mooy lan?
Mooy lan? Mooy surplus. Yaa xayti mulaana buñ nee tey jéen Tidiane Fanay bë fayee bëri, ñu may ko 10 lutteurs, 10 lutteurs yooyu ñu ko may na ca yem. Su ca yemee ñun ñu ne ci bunt bi yëpp dañuy noppali. Su ko defee ñeneen ñi ci ñëw dem taggiwaat bi. Mais bu fekkente ne ni yéen yow da nga ne surplus bu mu am ba pare, ku dikk nga bind ko ci biir daggaat xaalisam, lu waru am bu mu am, bu ñëwee ci bunt bi bu kenn dugg.
Bu kenn dugg.
Parce que 10 lañ la may rek, 10 lañ la may, bul jéem a soxla xaalis.
Amul Négociation daal.
Amul négociation. Et puis toujours ma ko CNG tamit ci réunion yu bëri, lépp luñ fiy jële te ne lii ci xaalis lay jóge, maanaam ku def nangam ñu dagg la nangam, feeg mi ngi fi làmb du rek, feeg mi ngi fi làmb du rek.
Lan mooy solution bi yow?
Solution bi mooy lépp luñ tere dañ koo tere, kenn du ko def. Point barre. Mu jeex. 10 bouteilles lañ la may, 10 bouteilles yay dugg. Mais nag bu fekkente ne ni règlement bu ñëw ci mbër mu ndaw lañ cey duma, mbër mu ndaw mag lu ko neex def. Buñ nee bul jaar ci buntu bi yéen, ci porte centrale bi moo fi nekk, mbër mu ndaw mi bu ñëwee ñu ne ko fa ngay jaar, amul keneen ko war a jaar foofu. Mbër mu mag mi bu ñëwee jaar fu ko neex dugg, ñu bàyyi ko. Mbër mu ndaw buñ ne laa 10 bouteilles bu la neexee indi 20, buñ ne laa 10 personnes bu la neexee indi 40. Vraiment toujours daal lépp lu ñuy régler ci mbër yu ndaw yi lañ koy def, te buñ la ko defee soo lu ñu dagg daal ci mbër mu ndaw lañ koy def, duma yu ñu def yi ci ëpp ci lañ ko def. Donc daal sanction yi ci seen bopp nay nekk lu nga xamante ne lii nay dal ci kaw.
Kon tey boo nekkoon président CNG, yooyu yëpp ay changé.
Non, du ke safuta wax. Su fekkoonte ne yéen maa yore CNG, lamb 4 mois laa koy yor, ñu dàq ma.
4 mois.
Wala ñu bàyyi Parce que lépp loo xamante ne ni bokku ci aussi dana ci génn.
Dana si génn.
Parce que dafa am yoo xamante ni yéen yu ci bari dañ koy négocier. Négociation yi nag ma nga commencé ci école yi ak écurie yi, yërëmal diw, bàyyi diw mu def nangam, bàyyi nangam ak ci nangam. Mais tey jii nii saison bi tëje, ñoom ñu tëju. Lépp loo xamante ne nii sanction la ak lu lamb di tere, ñu tere ko, yóbbu ko ci école yi ak écurie yi ba ñëpp xam ne lii dañ koy tere. Amul mbërëm 100 millions, amul mbërëm 10,000. Yar bu dikk dal fa mu war a dew balaa saison bi tëj, lamb jëpp rek. Mais lamb nga ñëw ci 14 heures, ñibbi 22 heures. Teñ ne ñi ngi jëm ci professionnalisme, ñi ngi ci nangam ak nangam ak ñu ngi koy jéem a régler, xam nañ ne réglé wul.
Dëgg la.
Télévision bay direct day sonn, kay seetaan day sonn. Te loolu yëpp ki ko mën a régler mooy ñu ngi ko dénk.
Pour terminer, bu ma la waxee nga wax ma tuuti si Max Mbargane.
Ah, loolu day jafe, ndax li tax muy jafe, kooku maag moom dañoo bokk luñ séddoo, luñ mënta séddoo. Suñu wayjur dañ doon ànd, Yàlla def ñun ñaar ñuy ànd. Mu bëree ba tekki ngem. Tey jàpp naa ne ci làmb amut ku ma ko gën a jege. Moom it jàpp naa ne ci làmb amut ku ma ko gën a jege ci man. Ñun ñaar kenn benn nit lañ, duñu ñaar. Lépp lu mu wax dama ciy ànd, lu mu wax man tamit aussi dama ciy ànd.
Dëgg la.
Vraiment daal Lansar gépp war nañ ko gërëm. Mais ñun tamit war nañ ko gërëm. Ndax ñëw nañ bokk ak moom liggéey bu jafe. Mu xam lii, ñu xam lee. Ñun ñaar ñu boole suñuy xam-xam ba yóbbu école de lutte bi tey ji foo xamante ne nii àddina sépp xam nañ ko. Bu ma nee ñun ñaar nag, ñun ñaar lañ ci mën a tudd. Waaye ñi ci nekk tamit bari nañ. Ñi ñu àndaloon aussi tamit liggéey bi bari nañ. Max Mbar daal, Max Mbargane daal moom kenn la, kenn la wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Bëgguma tooyal sa xol, mais dinaa ko tooyal. Su ma la waxee Aline Diop.
Aline Diop kooku kenn mënut a wax Lansar te waxoo ko. Kenn la ci ñun, moom it mu bokk ak sama wayjur. Saa yu xëyee suba liggéey, bu wàccee ci man lay. Aline Diop saa yu liggéeyul ci man lay nekk ba tëdd jot. Xam nga lu ñuy tàqale tëdd. Lépp lu mu bugg a def wala lépp lu ko naqari, bu dikkee ci man jeex na. Lépp lu ko naqari su ñëwee ci man rek jeex na.
Jour bi nga déggee décès?
Keroog bi muy décédé, daa ñëw feebar, feebar bi xaw koo jàpp. Mu ñëw ne ma: "Président, tijjil ma sa bureau ma seetaan Real." Fekk Real di daje ak Saragossa. Ku bëgg Real. Mu commencé seetaan tuuti, ma ñëw fekk ko mu tëdd ci canapé bi. Ma ne ko: "Père Aliou, da ngaa feebar de?" Mu ne damaa feebar. Ma ne ko: "Kaay ñibbi." Bi ma koy xëcc pour mu génn bureau bi, mënta sol dàll yi. Sama rongoñ tuuru, ma jël ko ak dàll yi ba mu génn ci bitti, ma jox sama rakk bi oto bi mu dem yóbbu ko këram. Ci suba ga lañ ko yóbbu hôpital, mu yendu fa, fanaan fa. Ma xëy suba woo doom ji, mu ne ma cité non soo tut. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal.
Amiin, merci président.
Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Ñàkk gi, ñàkk gi gën a métti ci ñun, gën a triste ci ñun, ci côté école de lutte, ci Alioune Diop. Waaye nag yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, jërëjëf.
Yal na ko Yàlla xare àjjana. Yéene bi amoon ci moom te Yàlla mottali ko, Yàlla nañ ko def aussi ci njabootam.
Amiin, jërëjëf.
Vraiment, macha Allah.
Président, looy tàggatoo? Bëgguma woon laal loolu, mais mënuma woon def interview bi sans laaj la si Alioune Diop, parce que dama xam si relation particulière bi nga amoon ak moom.
Jërëjëf.
Waaw.
Xanaa gërëm la, sant la. Ndax yow moom li ñuy wax rek, dangaa bokk ci làmb. Keroog ba ma nekkee président école de lutte Lansar, assemblée générale, journal bi ma njëkk a wax seen bos la.
Dëgg la.
Toujours loolu laay tooñee Dembélé. Ma ne ko journal bi ma njëkk a wax seen bos la, yaa ma ci njëkk a bind. La ci topp yaa ma interviewé waat. Ku gis sama photo ci làmb, ci yow la ko gis.
Dëgg la.
Kon Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin.
Suite bi tamit Yàlla na ko Yàlla yóbbu bañ dégg ko feneen.
Amiin. Amiin, amiin.
Ndax maa ngi yow, junj naa la ko sànq. Dañoo bokk lu mënta séddoo.
Dëgg la.
Voyage laa jóge. Nga woo ma téléphone. 2 jours maa ngi ci àll bi, dem sama kër.
Dëgg la.
Nga ñëw ne ma interview. Ma ne la yow boo ma fekkoon ci tali bi sax, loo ma wax ma def.
Mu def. Dëgg la, jërëjëf.
Ndax macha Allah.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla taxaw la.
Jërëjëf.
Aar la, kattanal la. Di gërëm monde làmb yëpp. Lépp lu ma fi wax bu dee lu garaaw la, maa ngi koy jégalu. Ndax man ku ne xam na ma ci làmb. Luy defar rek laa ciy wax.
Jërëjëf.
Kon maa ngi lay gërëm te di la sant.
Jërëjëf président, jërëjëf. Ñu joxante rendez-vous xam naa fin octobre.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ñu toog ba xam.
Incha Allah, waaw, ñu xool nan lay mujjee, waaw, incha Allah. Jërëjëf président.
Jërëjëf.